Ma expliqué ko lépp nu mu demee ba pare. Mu ne ma: est-ce que mën naa ko indil justificatif yi? Ma indil ko justificatif yi. Mu ne ma: Ablaye Mamadou Guissé de, maa ngi koy woo, mais boobu ba tey jotuma ko. Woo ko, soo ko jotee ne ko capitaine Ba Diédhiou nee na nga rappelé ko. Après si laa jot Ablaye Mamadou Guissé, ma ne ko capitaine Ba Diédhiou de mi ngi lay woo. Si la ko woo, mu jot ko, mu dem ñu auditionné ko. Bi ma paree, ma jël samay dossier yëpp jébbal ko ki nga xamante ne mooy capitaine Ba Diédhiou, jox ko dossier yi. C'était au mois de mars 2023. Boobu ba tey nag, pour man enquête bi jeex na, pare nañ ci, parce que liñ ma laajoon jox naa leen ko, liñ ma nekkoon ci sama ndodd joxe naa ko. Ba tey nag ma xëy, ñu woo ma, convoqué ma suba. Ginnaaw bi ñu ma convoqué nag, suba lañ ma convoqué, mais tey dama gis ci presse bi ñu bëri ñoo xamante ni convoqué nañ leen tey, ku ci mel ni Baba Amdi, parce que si ñoo bokkandoo woon benn réunion nekkoon Russie, ku mel ni Sadia Gueye, ku mel ni keneen ki Amadou ki Mbaye bi nekk TFM, ñoom ñëpp dina jàpp nañ leen garde à vue. Li mën a am daal, man liñ ma dénkoon en tant que directeur exécutif def naa ko, yor naa samay copie, yor naa samay lépp. Yoon nag su ma woowee dinaa ko wuy ci, je fais confiance à la justice de mon pays. Ci biir loolu nag, ay kayit la woon. Yàlla dogal na ni que man chaque jour damay denc ay kayit, lépp luy preuve denc naa ko ba tey jii. Kon suba su ma demee tamit dinaa leen yóbbul seen kayit yëpp, jébbal leen ko. Lañ ma joxoon la mu méngoog lépp a ngi nii ci kayit bi, maanaam preuve yëpp laa yëkkati teg ko jox leen ko. Kon daal lii la, amul dara loo xamante ni dem na ci lu dul sax man sama xaalis moo ci dem, ndaxte bañ ma joxee chèque bi ci sama compte laa ko def, te sama compte boobu ma ko doon retiré di ko fayee. Man am na ay frais de tenue de compte yoo xamante ne après sax ci sama xaalis la dem, ndaxte ñàkk naa ci sax lu toll presque ay 300 000, xaw ma 300 000 yu manqué. Donc je crois que mooy problème mu convocation bi nga xamante ni jot naa ko. Dinaa wuyu ji suba nag, incha Allah, foofu ca dikk. Su ma leen di wuyu jo, dinaa leen déglu. Lañ ma laajoon dinaa leen ko tontu, lañ ma bëgg ci ay document dinaa leen ko jox, comme ni ma leen ko waxee, muy preuve yoo xamante ni yépp mi ngi nii, muy ay preuve à l'appui. Kon man lépp lu may def rek preuve à l'appui la, ndaxte Sénégal dafa gaaw, yàq der dafa gaaw, fu ñu lay tuumaalee doo ko xam, ndaxte dañuy xëy jël information bi yóbbu ko, mel ni da nga lekk xaalis bi te lekkoo ko. Moo tax ma teel a jël samay matuwaay, parce que xam naa luy communication, gis naa dëkk bi nu muy doxee. Ma ne leen lépp a ngi nii, képp ku ci bëgg am lu ko leer rek, 554 documents yaa ngi nii, ñu ko signé ñi ngi nii, ña doon fay employé yi ñi ngi fii, deewuñu. Am na ñoo xamante ne ñi ngi fii ci Sénégal, kuñ ci soxla suñ ko woowee dina ko wax. Ñoom ñoo ko géré woon. Ñun lenn rek lañ defoon, supervisé ci kanamu Papis Niang bi nga xamante ne mooy directeur musique bu OMART, nekk ci Observatoire de la musique et des arts. Dafa doon xëy di toog, ku ñëw ñu posé la question, laaj la, xool sa tur ak sa sant, sa numéro de carte d'identité, lépp ñu jël ko jox la ko comme ni ñu la ko jéble woon, parce que ay fonds Covid la woon. Lenn lañ ci jàppoon rek, maanaam dañ ko doon dimbale, te comme man maa nekkoon directeur des arts jamono jooju, te Ablaye Mamadou Guissé dafa nekkoon ci politique bi, donc amul woon jot, si la ma délégué woon. Délégué rek lañ ma ci defoon, te ba ma ci paree dama ko rendre compte, jox ko lépp, ndaxte lépp lu ma ko defal rek dama ko defal décharge, parce que man su may joxee 5000 francs sax damay bind décharge, lépp dama koy defaat décharge. Donc.